أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di ñëw ak yéen ci seen jotaay Waajal Tam Xarit. Mbokk yi, suñu jotaay bu njëkk bi tey, ñi ngi fas yéene waxtaane weer wii di weeru Tam Xarit, lan moo tax ñu tuddee ko Muharram, ak itam lu jiitu ñu koy tuddee Muharram, nan lañ ko daan tuddee. Mbokk yi, weeru Tam Xarit ci arab Muharram lañ koy tuddee. Baatu Muharram nag mooy weer wu ñu wormaal. Muharram mooy lu ñu wormaal. Kon bu ñu nee ashahrul muharram mooy le mois saint, muy weer wu ñu wormaal. Lu ñu wormaal nag mooy lu ñu respecté. Lan moo indi worma ji? Mooy dafa nekkoon weer woo xam ne lu jiitu lislaam sax arab yi dañ ci daan jàmmoo, daawuñ ci defante, daawuñ ci xuloo, daawuñ ci xeex, daawuñ ci xare. Moo ne day jàmmoo googu mi ngi juddoo woon ci jàmmaarloo. Jàmm jooju mi ngi juddoo ciw ay, ndax daa amoon at moo xam ne ba weeru Muharram ñëwee muy Tamxarit, ñoom arab yi dañ cee xeexoon xeex yu metti. Ñoom arab yi dañ cee xeexoon xeex bu metti ba ay bakkan yu baree baree bari faatu woon ci. Waaw, loola nag juróon ci ñoom tiis ba at mu jot saa yu weeru Muharram dellusee rek, saa yu weeru Muharram dellusee rek ci at mu jot, seen xel day daldi dem ca bakkan yu bari yooyu rotoon ci weer woowu ca sababu xare boobu ñu xare woon. Ba tax nag suñ fàttalikoo lool rek, seen xel ci jàmm rek lay dem, ba nga xam ne weer woowu léegi dañ ca lañ doxe, dootuñ ci xareeti, dootuñ ci xulooti, dootuñ ci xeexati, dootuñ ci defanteeti. Te arab nag li ñuy wax tha'r, li ñuy wax tha'r moom la gënoon a fonk, muy lan? Vengeance. Arab dafa fonk vengeance ba nga xam ne ku ko faatal bakkan bala moo am jàmm mu faat bakkanu kookee ko faatal bakkan, maanaam ku ko faatal, ku ko rayal mbokk mu ko jege, ku ko rayal ku foor ci moom, maanaam arab ku ko rayal baayam wala yaayam wala frère am wala sœuram wala cousin wala cousine, bala moo am jàmm rek faat bakkanu kooku. Waaye liñ doon bëgg-bëgg fayonte ak liñ doon bëgg defante yépp, dañ fi daan jël weeru Muharram, ba nga xam ne sax daa nga gis koo xam ne day tasee ki ko faatal mbokk mu ko jege ci weeru Muharram, wormaal gu mu wormaal weer wi day tax ba day dajeeg moom, nuyoonteeg moom, jàmmasanteeg moom, du wax sax lu jëm ci aw ay. Xanaa kay day xaar ba weer woowu jàll, buy dekkalaat ay wi mu soog koy dekkal. Loolu bokkoon na ci liy wane ne arab yi dañ ko wormaaloon lu jiitu lislaam. Wormaal googu itam lislaam bi mu ñëwee da koo gën a dëgëral, da koo gën a feddali. Ndax lan? Weeru Muharram Yàlla boole na ko ci al ashhurul xurum, ndax Yàlla mi ngi wax ci Alquran baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, inna iddata alshuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum. Nee na weer yi nga xam ne ñoo tënk at mi, 12 weer la. Kon 12 mois ñoo composé année bi ci calendrier musulman. Mu ne waaye nag ci biir 12 mois yooyu composé année bi ci calendrier musulman, am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer yu ñu wormaal la. Ñeenti weer la, muy dul qaada, dul xijja, muharram ak rajab. Ñeenti weer yi nag booy seetlu, ñaar yi dañoo sësaloo, yeneen ñaar yi dañoo tàqalikoo. Ñaar yi sësaloo mooy dul qaada ak dul xijja, ndax ku ne xam ne ne diggu tabaski moom ak tabaski ci boppam dañoo sësaloo, te ñaari weer yooyu yépp ci weer yu ñu wormaali lañ bokk. Kenn ku ne xam ne ne itam muharram ak rajab, muy tam xarit ak ndayu koor, sësaloo wuñ, ay weer dox na seen diggante. Kon noonu lay demee. Waaye daal Liñ bëgg a jàpp fii rek, li ñu soxal fii mooy tamxarit ci weer yi Yàlla tudde weer yu ñu wormaal yi ci la bokk, muy les mois saints. Mbokk yi itam, weeru muharram woowu muy tamxarit, marché yooyu nga daan dégg mu doon marché yu siiw, nekkoon des marchés commerciaux, waaye nekkoon itam des rencontres littéraires, nga xam ne arab yi dañ ci daan daje di def ay exposition, di exposer ay œuvres poétiques. Dañ ci daan jaayante, di ci jëndante, waaye di ci jongante ci ku gën a dégg arab ak ku dàq way ak yu mel noonu. Marché yooyu ci weeru muharram lañ ko daan taxawal. Mën nañ cee tudd marché bu mel ne que Ukaada, Ukaada ci la bokk, suuqu Ukaada. Mën nañ cee tudd bu mel ne Murbid, mën nañ cee tudd bu mel ne Dil Majaz ak Mijanna. Yooyu yëpp tabarakallahu ci muharram la daan amee. Kon mbokk yi, ginnaaw bañ jógee ci li tax ñu tuddee ko muharram, ñu ñëw ci tomb ñaareel bi, muy lu jiitu ñu koy tuddee muharram, yan tur la amoon. Moom tam xarit, lu jiitu ñu koy tuddee muharram, daanañ ko tuddee naatiq, naatiq. Daanañ ko tuddee itam mu'tamir. Mu'tamir nag xëy na mooy mois de concertation, ndax ci lañ daan daje di diisoo ak di sottante xalaat ci lan lañu war a doxal ci année bi, ci programme année bi, buñ daan xareek, buñ daan bañ a xareek, yooyu yépp ci lañ ko daan dogale, ci lañ ko daan décider ci weer woowu nga xam ne mooy weeru muharram. Moo tax ñu koy tuddee mu'tamir. Bu ngeen xoolee OCI, ñu ngi koy tuddee ci arab munazamatul mu'tamar al islami, muy organisation pour la conférence islamique. Kon day mel ne moom mu'tamir bi ay mbokk lañ. Kon mbokk yi, ñaari point yi mat na, muy daal weeru muharram. Li tax ñu tuddee ko muharram, muy weer wuñ wormaal, ñaari mbir la rek. Arab yi dañ ko wormaaloon lu jiitu lislaam, ba daawuñ ci xare, daawuñ ci fayentoo ak ku leen faatal bakkanu ku leen jege, muy benn. Ñaareel bi itam mooy wormaal googu, bi lislaam ñëwee, alquran da ko wéyal. Ndax lan? Jël na muharram muy itam xarit, mu boole ko ci al ashurul xurum, muy ñeenti weer yu ñu wormaal bi, ñeenti weer yu ñu wormaal yi. Bu weesoo loolu itam, tur yim amoon lu jiitu lislaam mooy naatiq ak mu'tamir, mooy tur yim amoon lu jiitu lislaam, nekkoon ay tur yoo xam ne boo ci jëlee mu'tamir rek day yor maanaa mu am solo ci wàllu jàmm, ci wàllu diisoo ak sottante xalaat ak concertation. Kon mbokk yi, bàyyi xel seen chaîne bii di Yaatal Xeltuwin, chaîne YouTube bi. Fii lañ leen di tàggoo ci seen jotaayu waajal tam xarit, di leen wax ngeen ñëw bu baax di abonné wu ci seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltuwin, di seetaan suñu vidéo yi, di ko commenter, di ko aimer, ak di woo mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi ci ñu def lu mel noonu. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.